Ci suba si suñu àggalee ci moom rek, dañuy dem directement ci Baye Aliou Samb ci taggaate bi, ñu may ko 15 minutes mu am lu mu wéyale incha Allah. Suñu àggalee ci loolu, ñu jox Birane Samb, Birane Khali, moom ñu may ko 10 minutes, moom it mu am lu mu wéyal ci taggaate bi incha Allah. Suñu àggalee ñoom, ñu jox suñu Baye Xaali conférencier bi nga xam ne moom lañ doon xaar ñu ñëpp, ñu jox ko 30 minutes ba 35 minutes mu développé thème am incha Allah. Suñu àggalee ci loolu nag, ñu jox ñi nga xam ne ñoom ñooy jël kàddu sant ak ngërëm ak yóbbante yi ñu fi yóbbante, ñu jàllale ko incha Allah. Bu boobaa ñu ñaanalante ba déwén ci kàttanu Yàlla bu baax incha Allah. Ñu commencé, ñu jox Cheikh Mohamed Samb.
Jàll na doy na, waaye dañoo am kilifa boo xam ne muy sunu baay Ablaye Samb. Dama wax ne ma waxal ma kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm jëme ko ci famille Thiamène yëpp, ndaxte nee na moom day bëggoon na teew, waaye Yàlla moo dogal yaram bu sutaate moo tax mënul ñëw.
Taala wa barakatu. Yàlla na ko Yàlla boole mu nuyoo boo xam ne Yàlla moo ko jëlee ci àjjana jox ko Jibril alayhi salaam, mu jox ko sang bu tedd sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko jaam ñi. Ñu koy jox ko leen suba bu ñu xëyee, ngoon bu nekk, guddi bu nekk. Yàlla buñ ko rate di ko dundee ba xëy fekki àjjana ak sang bu tedd ba di ko fa nuyoo, Yàlla bu kenn manqué. Loolu ko nuyu waa jotaay bu tedd bi di Boqatul Mubaarak, di cosaan boo xam ne si cosaanu maam la. Gan lañ fi waaye duñ fi gan. Jihaad, jihaad mooy daw rawal sa diine ak sa ëllëg, kooku jihaad la. Sax ca nag bàyyiwoo ko ba sa si continuer ci naa meloon. Tey ku fi ñëw fii rek kontaan nga. Li ñu ubbee mooy alxuraanu karim ci ñaari ci tànk yu ndaw, kenn ku ne bu jëlee bu ko jàng ba jooyloo nit ñi ci tajwid bu jaar yoon ak balaaxa bu wér. Alxuraan yi démb lañ ci dellu si waat, comme ni ko Mouhamadou Mansour waxee, naka sang ba daan jàngee yàquñ ca dara. Kon tey ragal naa ne bu sang bu desaatoon jamono càmbeen moom du ñu sens toogaay. Kon ñu ngi leen nuyu baax, jël nuyu jaarale ko imaam akbar, mu joxal ma ko borom dëkk bi, mu jot ko mbooloo mi. Kontaan nañ lool, bég nañ lool, sant jigéen bu baax, sant góor bu baax. Waaye ba ñuy jàll rek ñu def ñaanu ki nga xam ne dafa wàcc léegi te bokk ci ñun, ñu defal ko ñaan, ndax mënul ñàkk ku déggatul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yow lañ ko waxal. Yàlla fi yàgg di ko waxal nit ñi te lu jox Yàlla ko Yàlla nangu. Kii tamit nag am na sens, ndax mbooloo mu toll nii ñëpp Yàlla ñu fi dajale, comme ne ko ci fi laa ñu war a ko defal ko ñaan. Tubaab bi ko une minute de silence, jullit di ko defal fukki Ixlaas ak benn ak juróom-ñaari ansalnaahu. Ibrahima Ndumbaan moom moo daan waxee jàngi leen, moom Birame, jàngi leen, jàngi leen. Ah, doomu mbër de bu jàngul bëri yàgg yàgg nañ ko mos a te loolu dikk na tey tekkeeku na. Fu càmbeen nekk jàkka ji ko daan ko seen jàkk dana ci bokk ci imaam yi. Fu dëkk nekk am daara, soo ko dee fekk ko doomu càmbeen bu fa nekk dafay jàng, dana dégg sëriñ daara, dana dégg imaam. Kooku bu jàngul bu ko laajee loolu baax dana sotti. Fu doomu càmbeen nekk dañ ko laaj masal ak masal bu ma toll ci masal la. Déglu leen ko rek mu ne ñuy napp nañu dem 4 heures du matin balaa bët seen géej gi daal. Ku ne xam na ci Sénégal li fi aada mooy mool buy napp 4 heures wala 3 heures yu nekk. Suñu maam moo ko kii stratégie boobu. Mu ne ñi nga xam ne dañuy fóot nañ ñëw fajar root, ñuy roose après bu ñu gisoo pare nañ ñëw tànk roose. Borom saa bi ne mujj a bëgg 10 heures 11 heures. Ku ne xam ne Sénégal géttu nag 10 heures 11 heures lañ koy bëgg. Ñu xool ba yàgg, ah, kii de wax na dëgg, diisoo ngir nappkat, diisoo ngir baykat, diisoo ngir sàmmkat, diisoo ngir jariñu suuf si. Ku ne xam na Alaaji Dudu Jóob da ko daan def buy ubbi émission Sénégal. Mu benn. Deuxièmement bi mu jógee foofu di jaar Paal di jàll, pël bi ne ko Cerno, mu ne ko ah, mu ne ko dama benn mbëroodi boo xam ne sama gétt gi na ko jàpp mooy gaynde. Bu toogee ay bis jàpp gan yëpp yóbbu su koy lekk ak gan dama koy xool du ma ci mën dara. Ñu ne ko bàyyi boo ko yëg ñu wañu ko mu toog fa xaar gaynde. Ñu ko léegi dañ dagg comme que kàddu gi dañ ko dagg tiim ko tëx mag ñu tëral ko nii ba mu si gétt gi. Après bantu kàddu bi ñu gas ngaadoo bu mag nga xam ne ngaadoo kam boo xam ne dugg fee Ko ci daw bële te yaatu ma 2 mètres, kooku liggéey la. Ñu gas ko eggal tëral bant, mu tëdd ci ginnaaw bant bi yor ak ndox doomu ak la mu jàng nga xam nga ko mu bopp kese du ko def. Bi gaynde gi ñëwee ba jub ko du ko dóor bal, gaynde gi tëb jéggi dex bi tàng kanam, ñu fekk ko doole ko beneen bal, gaynde gi dee. Pël bi ne ko doo dem, fii ngay toog, ma jox la suuf si nga dëkk fi, bu nangoo tey paan noo koy moom, mu càbbee ne moom paan mu ko damay dellu ci sama njaboot li tax moo doon. Kon ñaari ñu ko jàpp suñu maam am na ko ci moo ji sàll. Jamono tasaare leen yéen a bokk lépp. Kon nag càmbeenu sàkkal du càmbeenu géwél de, sàkkal dañ koo dàkkantale diggante ngiig ak sàkkal la dëkk. Ngiig sax boo koy teg naa ngiig sàkkal, càmbeen ngeen càmbeen sàkkal, mais dañoo am suñu dëkk bopp muy càmbeen sàkkal. 70 kaan nekk ci càmbeen ñu suuf, 70 kenn wératul. Cheikh Ibrahima Fall jaar bi ah ndax saay leer gi ma gis mu jóge suuf asamaan ba kaw suuf, kii kan la? Wax na ko ak yeneen kilifa jaar nañ fa, leer gi jaaxal na leen. Maam Borom Tuubaa jaar na Dakar gi yow di ko fa fekk toggal ko laax. Ci Ismaïla jaar na fa ñaari yoon. Kon boobu dëkk tuuti su ko defee foofu lañ tënk kàddu yi, dañ ci leen duuf lépp xaju fi, waaye daal li nekk fii moo nekk Càmbeen Sàkkal, moo nekk feneen feneen. Wa kullu aam wa antum bil xayri aqarballah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nekk jox nañ la nuyu ma sëkk. Tur bi nag ñun duñ wax lenn lu jëm ci tur bi ci wàllu santam baax na, yooyu yëpp du suñ cër. Bu ñu paree moom Mohamed Samba di Samb dina delloo cant ñëpp la cay ñi ci war wax wax. Man li may wax rek mooy ñëw ci mbokk gi directement. Mbokk gi nag sëñ Aliou wax na ci lu bari, mais man mën naa am du ma tàgg lu bari, waaye damay bokk wax ni ñu bokkee rek, ni ñu bokkee ñeneen ñi ngeen xam ne xamoo leen leen. Ndax fii dëkk bi xamuñu benn dëkk boo xam ne bi mu ngi ci àll bi. Gis nga buudi boobu ngeen di wax, mën naa la wax ne mboolem boo ko xaajoon juróomi xaaj, benn xaaj juróom ñeenti xaaj yëpp xamuñ, mosuñoo dégg buudi sax, dégg ko sax mosuñu ko def. Moo yeneen dëkk yëpp même noonu la. Sàkkal boobu li muy siiw siiw fii siiw fi xamuñ ko, am nañ ko xam rek ñi dëkk Louga. Ba tax na damaa bëgg wax leen maam yi ni naam yi ak niñ bokkee ak famille fu ñu nekk, loolu rek day na sëkk. Li nekk ci dëkk bi, li may wax nii, li nekk ci dëkk bi, gis nga ñi fi toog ñëpp mën nañu ko wax. Takku dëkk bi moom lool. Ba tax na damay tàmbali rek mbir Birane wax na ko, Birane ndumbaanum jàngi leen ngay dégg ñu wax wax dëgg, njuumte lu rëy day am foofu. Birane la tudd suñu maam, waaye yaayam moo tudd Ndumbe Aan, Ndumbe la tudd sant Aan. Loo tax ñu ne Birane Ndumbaan? Xam nga olof góor mu ngi koy dàkkante ci yaayam, jigéen ci baayam. Léegi njàngum arab yeeg yooyu ñu tax ay Abu Muhammad ak kenn xam ñooñu ñoo commencé changer avec. Waaye ji dégg ngeen xoolal, xam nga da ngay wax Moussa Safiyata ne Birane Bint ah ni ma taaraaw, mais ñooñu seen ndey lañ leen askane. Man Birane Khady lañ ma wax, lañ ma bàyyi ci Birane Khady ak ñeneen ak ñeneen. Noonu olof comme dañuy dox mbokk nan dellu ci olof ni olof di defee affaire. Waaw, Birane Gulum mi ngeen di wax, Birane Ami Guèye la, da leen ko Birane Ami Guèye, bàyyi leen Birane Kër Massar, da leen ko wax Birane Ami Guèye. Ngeen jël yëpp ngeen def leen noonu mu cheikh mu jeex, dekante bi day baax. Léegi kon Birane Ndumbe Aan ak jàngi leen wax na ko ak jàngi leen ci wax na ne nañ nit ñi jàng, waaye la ca gënoon fës mooy dafa amoon ay xeex yi ñuy xeex pour diine taxaw. Xam nga ceddo moom boo xeexul ak moom it mu xeex ak yow. Mu ñu takk xeex pour xeex ceddo yi pour diine mën a lew, mën a lëw. Mu ne ndongo yi dem leen jàngi, man maa ngi xeex pour diine taxaw. Bu taxawee ca la ñuy mën a jàngale. Loolu bokk na ci version yi ñu jot, waaye li ci mën a am ci wàllu diine daal wax na ko, moo jur Malick Ndiogou, Ndiogou jur Galaay. Galaay moomu nag fa lañ dajee ñun Sénégal yëpp.
Ndax Galaay moo jur ku ñuy wax Aliou. Ali ngeen dégg yëpp foofu la jógee. Moom Galaay moo jur ku ñuy wax Ibrahima. Ñaari maam yooyu moom moo leen jur. Ak ñun ñoo wax Umar, ñeene Momar. Momar moomu nag mooy ñetteeli maam bi nga xam ne moo jur ñun suñuy maam, ñun ñetti maam yi. Moo jur Tafsir Demba Umu Salamata Taal, ndax Umu Salamata Taal mooy yaayam. Tafsir Sayer Umu Salamata Taal, ndax Tafsir Sayer mooy Umu Salamata Taal mooy yaayam, moom Tafsir Demba ñu bokk ndey ak baay. Ak Góor Seneba, yaayam mu ngi tudd Seneba Fall. Góor Seneba nag yaayam moom ni ñuy wax soxna, xam nga ñu ko mën a waxee, moom daal moo mujj ñëw. Ndax Góor Seneba tout tànk la ba ñuy jógee foofu di dem Jolof, tout tànk la lool sax ba bàyyam di gaañu, dooy mag daal ci gàttal. Seneba mooy seen waajur.
Ñenn ñi nekk Taaba Sall.
Waaw, Taaba ñii xamuñu Taaba. Taaba am na dëkk bu ñuy wax Taaba am na ak bu ñuy wax Taïba ak yooyu yëpp am na, waaye yëpp ci biir Louga la, maanaam am Louga bi la. Ñooñu ñun ñi xamuñu dëkk yooyu, waaye booru Louga la daal. Kon góor Seneba. Waaw, dem rafet ba ca waaw, yow ak temps bi jeex na sax. Kon léegi wax naa leen góor Seneba suñu ay njabootam dëkk yi.
Birane, ma dagg tuuti rek, ma am lu ma laaj.
Waaw.
Parce que dama dégg ci seen intervention yi yëpp.
Waaw.
Gisuma fenn fu Malick Boury génnee.
Waaw.
Ak Soxna Boury.
Waaw.
Te ñooñu ñooy càmbee la.
Mais maa ngi ñëw ak seegu ma foofu.
Da nga résumé moo tax ma laaj loolu de.
Ah.
Da nga résumé ne temps bi jeex na.
Déedéet, waaw, temps bi jeex na waaye noppeegu ma. Temps bi maa moom temps bi.
Su ma toogee.
Waaw.
Bokk ci Malick Boury ak Soxna Boury.
Waaw.
Te dégguma fu ñu waxee Malick Boury.
Waaw.
Nan la génnee ba ñëw ci càmbeen bi ba bâché Gouloum? Te d'après li ma dégg.
Waaw.
Nga wax mooy Moustapha Tall moo bâché Gouloum.
Waaw.
Bi fa jógee Gora Seneba moo resté Mbéyeen.
Waaw, déedéet, déedéet. Déglu ma, déglu ma rek, dinaa agsi li nga bëgg, dinaa la ko waxal, déglu ma rek li nga bëgg. Waaw, acca.
Te fi mu déparé.
Waaw.
Xanaa am na ko xaw Mbéyeen.
Waaw. Mooy Demba Ramata.
Demba Ramata moo resté Mbéyeen.
Waaw.
Léegi léegi foofu dama fi dégg Malick Boury.
Waaye ñëwaguñ ci Malick Boury, Malick Boury sët la.
Waaw, da nga tënk moo tax.
Waaye déedéet, tënkuma, waxuma asalaamaaleykum wa rahmatulah, waxaguma loolu di. Ah, man damay wax pare ma wax di. Ah déet, Malick Boury ak seeguma ci sët, kooku sët la, sët la, maa ngi ca maam ya. Waaw, maa ngi ca maam ya, incha Allah. Waaw, loolu maanaam kon wax naa Gora Seneba fii ak njabootam ne wax naa leen Demba Ramata ca Mbéyeen ga mu nekk. Mbéyeen boo leen ko déggee benn dëkk la bu nekk ca Jolof, moom soriwul ak suñu dëkk Ngulum boobu, taxu koo soree noonu. Am na fu ñuy wax Buuti, Mbéyeen na ko jur. Am na fu ñuy wax Dagg Càmbeen, Mbéyeen na ko jur. Loolu lépp ci biir Jolof. Kon njaboot yooyu foofu lañu nekk léegi. Waa Mboy naan, Mboy naan ñangeen yi ñu ngi fi sax. Suñu dëkk bi am na ñoo xam ne waa Mboy naan ñu ngi seen bopp. Ñangeen yi gannaaw ci mbirum maam bi ba yaayam foofu la bokk.
Demba jur Abdou Ramata.
Waaw. Léegi bu dee njabootu ku Demba Ramata bi la.
تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في دنيانا وسلام في آخرنا وسلام في قبورنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Taqulaa allazi tasaaluuna bihi, mbokk ga ñëw nag, wal arhama, mbokk ga ñëw wal arhama, ndax inna laa nak Yàlla kaana musa dañ de aleykum ci yéen raqiban, di ale di leen fuglu wala di leen sàmma wala seen dara du ko réer. Yoo tax mu ne mbokk gi nañ ko toppaale. Alquran ñëw na ci de, surtout Nisa, aaya ji njëkk ji: yaa ayyuha naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Waaye wa taqoo, na nga ragal Allah alladi tasaaluuna, dana leen laaj de. Tasaaloon mooy dana leen laaj yi Dañ leen laaj loolu, wala arham mbokk gi sax dana ko laaj. Yowmal qiyaam mbokk gi sax Yàlla da koy laajte de. Mu ngi wax fenaan naan wa shi'aarul iman, toppatoo mbokk mooy li nga xam ne moom la nit war a def sa ngëm Yàlla mat, sa ngëm Yàlla. Toppatoo mbokk nag jafe na de, jafe na lool, surtout suñu réew mi. Mu ne Yàlla ngi wax ne innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axwaykum, bu leen ceem de, wa taqu ngeen ragal Allah Yàlla, la'allakum tarhamuuna, ndax Yàlla yërëm leen, jéggal leen, defar leen. Waaye mun loolu la ak mbokk ne sonn ca daa baax. Inaayatu bil usra waajiba, farata la. Wa dalika li anna al usra waadatul mujtama, ndax mbokk gi kat wala njaboot gi ñooy binaa mujtama bi, maanaam ñooy nawaat bi. Isa salaat wa nasaat alal asusi salim qawiyat, bu fekkee mbokk gi baax na wala njaboot gi baax nañ te ñu sosoo fu baax, sosoo fu baax te dëgër, booba société bi day dëgër nag. Ak njaboot bu baaxee wala njaboot yi baax, société bi dëgër. Wa bil aks, wa bil aks, contraire bi noonu la. Booy sàggane ba njaboot gi jëmul kër, ah, mbir mu yàqu. Ndax wal qarabatu wa qarabatul insaan bokk na ci jege gi nga xam ne dana ci jege doomu aadama ak morom ka. Imma yattasilu bi aqribaa wala muy jokkoog ñi nga xam ne moom la jegee. Bi waasiti ittisaalihim bil wilaada. Li wax foofu mooy lan? Bi waasiti ittisaalihim, pour muy jokkoog ñoom ci wàllu mbokk wala wàllu jegeñaale wala wàllu doomi bay wala doomi ndey, loolu day baax ci société. Wa yasharuhum fi ma baynahum min al qaraba, fum min al ab wahida wa ummun wahida. Dana feeñit ci seen diggante jegeen nga xam ne jegeen ñaale ko, jegeen ñe na ko, moo xam wàllu baay la wala wàllu yaay wala wàllu maam. Wa yuqaal alal asas lubbu, loolu nag day ànd ak bëggante dafay nekk. Gis nga njaboot, njaboot boo ko yaree yar bu baax, jeex na, bëggante dafay nekk, juboo nekk fa, àndante nekk fa, dimbalante nekk fa, te tuur lu ñuy fawantoo nag. Nee na fa la bu yuwaafiqu al ittisaal bayna al insaan fa yusbihu kal jasadil waahida, maanaam ab bëggante wala defarante day dëgëral. Lan lay dëgëral? Jokkoo gi nga xam ne jokkoo na ko doomu aadama, mu mujj nag mu nekk mel ni comme benn yaram, yaram wu ànd. Wa yatakawanu salaam wal ihsaan quwwatan wa amdan, qawlan wa amdan wa amalan wa ittisaalan. Dana forma jàmma wala ak mbokkoo, dana indi rafetal, moo xam wax la wala jëf la wala jokkoo, moo xam wax la wala jëf la wala jokkoo. Wa hadiya wa wasaatu ittisaal ma amkana min al xayri wa dafu ma amkana min al shar, ak li ñuy jëf. Waaye nag dëgg mbokk wala dox ci loo xam ne day dogal mbokk ne loolu moom daa xaraam moom. Jagal mbokk daal moo gën. Waaye di dox di dëgg mbokk wala wax loo xam ne dana ko yàq, loola baaxul. Wal waajibu istimraar Al aqariba wa taqdim nusalhum. Li war la nag nit ki continuer wala nga continuer ji say mbokk di ci laabe biir ak di sonna loo mën a man ci sa kattan, loo mën a kattanoo nga sonn ca pour mën leen a jubanti, jubbanti leen, jëmee leen ci dëgg. Am na woykat boo xam ne muy wax lan: aqaaribuna ahibatuna dimaana law min lahmina haqqan nasibu fa sir rahiman wa kullum utufan fawla naasi bil birri alqaribu. Ñu ne suñu jegeñ waale wala suñu mbokk yi mooy suñu nit de, moom lañ gën a bëgg. Ahibatuna dimaana, maanaam suñu deret, loom ñeel na leen min laxmina, maanaam ñoo bokk daal, xaqan ci dëgg-dëgg nasibu cër bi. Bu boobaa mu ne fasil, fasil jokkal bil jokk rahiman mbokk gi, jokkaleen mbokk gi. Wa kun nga nekk lu na oto fan di aji yërëm fawla naasi ki gën a ki njëkk ci nit ñi pour baax bil birri na def ak mbaax alqaribu ñi ko jege ni ci dox tànk jàmma, ni ci dox ak mbaax. Al amsila, am na benn misaal bu wax ne inna li tayri janaaxayni li kay yatiru laa budda min ittifaaqi janaahayni. Loolu mbokk mi lay wax. Nee na boo xoolee ñanaaw liy naaw daa am ñaari mbagg. Pour mu naaw ñaari mbagg yi danañ déggoo, comme ñaari mbagg yi déggoo mu soog a naaw. Loolu mooy mbokk gi. Loolu rek doyoon na, jël toon wax lii rek doyoon na sëkk. Mu waxaat feneen ne man laa yaarifu hadafoo yasil ila ay makaan. Ku xamul fi mu jëm mën na daanu ci place bu nekk. Nit ki bu xamul fi mu jëm, xamul boppam, mën na daanu ji fu nekk. Loolu wax jooju lañ leen tànnaloon pour jottali leen ko, di leen wax ne am ngeen jaajëf, li ngeen def jafe na lool, ngeen def jafe na, ngeen def jafe na. Am na benn misaal boo xam ni ci anglais ñoo ngi ko def comme tey jii, mu di leen nuyu, ñu ngi leen di nuyu. Good evening, my family. Good evening, my family. You are welcome to my town, Thiarène. Good evening, my family. You are welcome to my town in Thiarène. I am glad. That means I am very happy. I am glad and very happy today. How happy I am. Why? Why? لماذا? Why? لماذا? Because I see my best family today. Why? Because I see my best family today is coming here. Those are that's mother, sister, brother, uncle, father, sons, and granddad. Family boobu lan la? Suñuy pap, suñuy yaay, suñuy mbokk yu góor, suñu mbokk yu jigéen, suñuy nijaay, suñuy tànt, en ak suñuy doom ak ñëpp. Today is happy day for me. Tey ji bés bu ma kontaan la pour yéen. Is happy because I very happy today for see you. Please give my best Compliments to all members of your family. لو سمحت بلغ سلامتي إلى جميع العائلة، إلى جميع العائلة. Family accept my great respects by the king's late in Aliou Samb. Goodbye.
Barakallahu taala, masha Allah. Barakallah, daa mel ne mbir yi gën a nice. Alhamdulillah. Xam naa ñu ci Oustaz moom day sant di gërëm mbooloo mi. Jaam yi nga xam ne ñooy jaam waa Cambérène ci kaddu xaw bi ak ñi nekk ci gannaaw, ñu ngi sant seen mbokk yi waa Cambérène yëpp, seen doomi jaay yi, di sant moom Lamine Mansour Cheikh góor ñi ñëpp, di tuddee itam Jean Samb nee na ak ñi mu àndal ñëpp ak doomi baay yëpp. Seetlu nañ bi xamee mbokk geeg léegi dañ leen di sóor, di leen yónnee seen ndéwénal, di leen yónnee seen i njaam. Kon ñoom yëg nañ ne mbokk gi am na solo lool parce que gis nañ ci seen bopp. Ñoo ngi sant Birane, di sant ñoom Mamadou Lamine, sëñ Mansour, ku lim doomatal waaye ñooñu mën na yóbbaale ñëpp. Kaddu Kumba Baba Samb ak maam Soxna Samb, ñi sant waa Càmbeen, jigéen ñi ak góor ñi ci kóolute gi leen woon, jël ay millions dénk leen ko, te du ñoom ak kóor la wala leneen la, doyloo rek la. Am na ñu leen ci mag, am na ñu leen ci ëpp xam-xam. Xam naa loolu nag da ngeen may jéggal mu koy tënk rek parce que waxtu bi moo ko mayewul, waaye dinañ ko cof ba ngeen xam ne li ngeen santaane woon def nañ. Kumba Baaba nee na moom daal sant na waa Càmbeen yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, rawatina jigéen ñi koy jox seen xaalis mu di ko téye. Yàlla defal na ko ci sutura it, def na ni mu ko waree ba tey gis nañ ni tour de famille bi réussir. Maam Soxna Samb itam loolu la wax, nee na ma ngi sant mag ñi mu bokk ak yëf yi, ñu doyloo ko, bu waxee def leen ñi def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Su ko defee ñun foofu rek la ñuy yemale suñuy yóbbante, ñu jox Oustaz Mamadou Samb mu sant gërëm, kàddu gi ñu delloo ko ci Baba Cissé ba fa waxtu wi jeexee incha allah. Daal ñu teral leen, moom joxe na 2000 francs, bëgg na ñu yëngu teral looy xam rek na ko ci def, ñu teral suñu doom bàjjen incha allah. Barakallah, macha allah. Waaw, sëñ Mamadou, mën nga continuer. Non, mën nga continuer waaw.
Alhamdulilah.
Mamadou.
Xam naa ñu wax alhamdulilah rabbil alamin.
Mën nga continuer.
Léegi lañ koy sañ a wax.
Mën nga continuer.
Donte waxoon na ko ci première sax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Demal.
Danaa jiital nag cant ak famille Baye Birane Samba, Birane yëpp nag, Birane Bodé ak Birane Fama, ñi nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin, wax dëgg Yàlla lépp luñ taxawoon ci koñu Càmbeen ci rafetal, ci liggéey, ci solidarité, waa Càmbeen delloo lañ leen njukkal. Jërë ngeen jëf. Moom daal amuñu seeni bay ci teraanga bi ñu leen sédd, bi ñu sédd nun, ndax maay bokk.
Naam, ci jigéen ñi laajal.
teraanga boobu Ñu ngi ñaan yal na Yàlla fayal ñu ko yéen, ku ne yal na am kuñ koy defalal teraanga. Te waajur yéenu dem leen ñun ñëpp ñaan yéenu ñaanal tey ñii kenn ci ñun ku ne waajur yi fa nekk yi jiitu yëpp yal na ci séddu ci yërmande jooju, yàlla nañ ko Yàlla defal. Yërëm leen, yeesal seen yërmande, yeesal seen seeral seen yax ci bàmmeel yi ñu tëdd. Ñi fi des di dundaleegum ñu ñaanal leen, yal na Yàlla may leen wér, Yàlla dëgëral leen, Yàlla bàyyi leen ak seeni xel, Yàlla may leen ngërëm ñu am ko bala ñoo dajeeg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko ñëpp. Danañ sant ñëpp nag. Man nag damay particulier imam yi, dalee ci imam Modou Mor, wax naa ko sànq ne ko jël nañ leen seen temps. Bi ñuy waaj ndaje mi laa àgg ci moom wax ko ne ndajeem ab dëkk suñ fa gisul imam, gisuñ fa ko, gisuñ fa chef de village, lu mu rëy rëy day soof. Kon yëgal nañ leen ko ba tax ñoom ñëpp ñu sacrifice, naayibam yëpp a ngi fii yendoog ñun, loolu daa rëy lool.
Naa bëriwut ndaje yu mel nii ni ko tuddee tur muy mel nii de, daaw ma ko gis de, daaw ma fekkee de, waaye ci image yi may xoolaan daaw ma ci gis lu mel nii. Kon loolu rek doy na. Mooy li ma waxoon sànq, nit ñi dajee rek image boobu mooy wane réussite, fekk kenn waxagul. Aw réussite bi yaa ngi koy njëkk xam rek ci image su ndaje mi nga xam ne forme nañ ko. Ndax léeg-léeg ndaje bëri lool ay nit, waaye personnalité, personnalité yi nag am na ci solo. Ndax ñun ñooñu rek buñ fi toogoon, buñ gisut keneen suñ xol sedd na, te xam nañ ne lu rëy la it, ndax ñun mu jaral leen loolu ñu ñëw ci. Comme Baye Malick mi gis ngeen suba ba léegi moom ñu la indu, moom it ci noonu la yëgal giñ ko ko yëgal tax mu yëg ba bàyyi lim doon li fendu fii. Xam ngeen ne lii yombut ci moom, ndax amul jot te bëriwut ñu muy sedd lii, man ji doo ko gis ci place yu bëri. Kon lu muy tekki kon mooy ndaje mi, tuur bi dootuñ ko wax ab tuur sax, man dama ne ab colloque la. Colloque mooy fu ñuy wanee xam-xam. Su ndaje mi du tuuru famille, colloque la, colloque islamique. Loolu lañ fa doon liggéey tey. Dañoo xam ñi ma toogal ñii ñoom ñëpp Mor Mati imaam la. Ñoom biñ ne ñuy fanaan tey dañu ku nekk dafa ngëb gémmiñam ne man suba maa war a jiite juma. Imam Mor Mati ngi nii, imam Mansour, imam Lamine, imam Góor, ñoom ñëpp ay imam lañ. Dañ ne ñoom programme nañ pour suba jiite ji juma. Nu ne leen ngeen di fanaan, ñu teg leen jàppoon lépp fanaanal. Loolu lu rëy. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Bi ngeen ñëwee rek la lépp baax. Ngeen ñëw nag, maa ngi ñëw, ngeen ñëw foofu nu yegg leen ci lu rëyoon ci yéen, ndax dañoo am à partir de 2 heures seen tour bu ñu daan mos a def 2 heures la yem. Bii c'est la première fois ñu dem ba ngoon.
Waaw waaw.
Tour bu ñu mos a def à partir de 2 heures ñu tasaaroo taal seen moto dem. C'est la première fois ñuy fanaan ci dëkk ngir tour caare jëm. Kon nag loolu mu ngi ci ñun. Sant nañ leen, gërëm leen ni ngeen fi nekkee yéen doon ñun. Yal na Yàlla sàmm leen, aar ba ngeen laxas ba dellu ci seen place yi ak mu ci Yàlla leen ko Yàlla def. Ma ñëw nag ci sama mbokk yi gàmmo yi waa Cissé. Modou, sa xasida bii day imam Mansour wax na ko, xasida boo xam ne fa boole damm ak mat, ŋàññ ak tagg. Yow da ngaa tagg ba ñëpp rek sawar, loolu dafa ko ŋàññ ba yéen suñuy ndaw. Loolu amoo say boo jàngee Maqamatul Hariri bi ko waaji ne ko maa bëgg nga am ab dinaar ngi nga taggal ma, mu tagg koo tagg tagg ba nga defee ne fii la yem, mu ne benn na ngi nii nga ŋàññaat, mu ŋàññe ko ba nga génn ci xaalis. Kii noonu la def, tabban li tabban lahu. Aywa, kon kii daal Abo Seydou la, mu ngi nii moo Siise nii sama doom la nag, tubaarkalla tubaarkalla, ju ma jox ceeb nag, waaye tey moom moo Siise tey de moom jam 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 nga jam waa Càmbeen gannaaw ba nga leen taggee nag. Waaye loolu alhamdulilah rabbil alamin day rafet rek te da day neexale li leen doon wax ci waa Cissé. Bi ngeen fi ñëwee wax nañ ne noog ñoom daanaka kal wa fi dundee ni suñ diggante ci caareen yaakaaruma maa diggante Cissé ak Càmbeen kal wu dundee noonu boo ko woon amul benn. Kon nag Yàlla ko Yàlla saxal. Rafetlu nañ seen ñëw nañ andi seen participation bu enveloppe bu duur lañ joxe ci tuddee gi ñu leen ko tuddee rek. Yéen seen ñun jàpp ci liggéey bi. Baba Cissé nag toj fi faf moom, xam nga ni ko ni ngeen ko xamee. Kon daal mu ngi mel ni xam naa ne bu ñu doon réussite totale, wax dëgg ak Yàlla ñu réussite totale incha Allah moo am ci tour bi. Ba ca laay daanee rek, sant ñëpp, sant jigéen ñi nag ñi jógee Gulum ak waa Càmbeen ak waa Caareen yëpp, sant doomi bàjjen yi comme ni ñu ko waxee, dañu ñëw ànd ak ñun ci poos, ànd ak ñun ci liggéey. Ndax biñ ne fi ñuy bale dañ ne kenn du bale, ñun ñooy bale, te comme sëriñ ko ñëpp dem ci waañ wi. Xam naa daal war nañ leen lambal lu duuna duuna duun, comme ni ko Aliou waxee, jox leen ko. Dëgg la, jox ak bokk la, waaye yëg-yëg bi ñu yëg ñun tam neex nañu lool. Yal na Yàlla fay leen. Sant nañ jigéen ñi ñi jógee ci gox yu ne di fi di gan ak ñi fi dëkk ñëpp, rawatina ndaw yi togg yeeg may wax sax xam ne wóor na ma ne am na ñoo xam ne cérémonie yi dara lañ ci fekkiwul, Ña ngi ca toggee rek, rawatina ci suba. Ci suba moom fekkewuñ ci dara. Yàgg nañ koo def nag, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeelal leen seen sëy. Ñi ci am njaboot, yal na ko Yàlla barkeel. Ñi amagul, yal na leen Yàlla may. Ñi amagul borom kër, yal na Yàlla may leen borom kër. Ñi ci ami borom kër, yal na Yàlla jubale leen seen borom kër. La góor ga waxoon, sëñ Babacar Sy Mansour, ma ne Yàlla bu leen xamee wujje, waaye góor ñi it ku nekk yàlla nga am sa ñeenti jabar rek boo bëggee. Waaye nag yéen jigéen ñi, Yàlla bu leen am wujje am ngo. Kon daal mu ngi noonu, li ngeen bëggee na ngeen ko xam, góor ñi liñ bëggee yàlla nañ ko xam. Yal na nuy fi Yàlla baal mag ñi, ñu yàgg fi, nu di leen gis ci suñ kanam, Yàlla may leen wér, guddal seeni fan amat. Kon ma ngi noonu, maa ngi daaneel. Su ko defee ñu jox imaam yi ñu ñaan, nu dal di yewee ko incha Allah. Jërë ngeen jëf. Yal na fi lii sax, àndoo gi yal na sax, jàppalante gi yal na sax, ndaw yi yal na Yàlla teette leen. Basiiru Samb suñu rakk, ceeb yi neexul 6 heures, góor a ko togg, benn jigéen la, moom lañ ko joxoon moom, jigéen laalu ci, góor a ko togg. Bu leen ci wax dara nag, waaye daal neex nañ tabarkalla. Fa déplacé wu Tëngéej lañ ko yónnee paas mu ñëw, te daanaka laaju ci dara, gratuit la ko def, wala biñ ko ci jox mutu sax ay frais. Mu ñëw taxaw depuis ca biñ commencé di def bilan bi, moo leen yónnee li ñu ut yépp, ñu dem uti ko, mu defee ko ni ñu ko bëggee. Yal na Yàlla guddal fanam moom it, yal na ko Yàlla barkeelal liggéeyam, yal na ci am réussite, yal na ko ci Yàlla defal wërsëg bu yaatu bu mu amee teraanga ju muy terale, te gudd fan tànd ak wér, moo ko njabootam ak i waajuram. Yal na Yàlla fay leen. Noo ngi sant Bay Madagg la jàmm, Bay Madagg mii suñu dëkk door la. Bi mu demee ba démb nu xawoon am tuuti problème dëkkukaay, ba ma ko ko waxee dafa ne amul benn problème. Fa am sax lu tax te joxuñu ci kaw, waaye ca kaw ak bâtiment bale néeg yaa ngi fa ne mut, waaye am neneen nun def, waaye ñaari néeg yoo xam ne suñu gan ñi fa lañ fanaan bii. Mu ne nun man maa bokk cotisation sax dafa doon dugal ko ci suñu participation comme ñëpp ak cotisé. Moom fay wax moom toujours moom ñu na bokk, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Baye Mansour Gueye moom tabaarakallaahu ñun mooy suñu sëriñ, nga xam tey moo fi présenté Tafsir Mahmoud Gueye, yàlla na ko Yàlla may wér, moom it Yàlla guddal fanam. Te suba ba léegi ñu fi xendoog ñun, ñoom ñi fi nekk ñëpp, képp ku ma ci tudd turam it, tudd nañ la ci biir yéene bi, boole nañ la ci gune càmbeen ñu góor ñi ñu jigéen ñi, ndaw yi mag ñi, yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Boo gisee tur bi sax kéemaane Yàlla la. Xale yi biñ jëlee engagé ak léegi mutul 15 jours, bu yàgg ba léegi ñu ngi diital, waaye biñ jëlee engagement ak léegi mutul 15 jours, wala affaire bi ni mel. Kon maanaam daal pas-pas lañu am, def nañ ci lu ne, rafetal nañ. Yal na Yàlla barkeel leen. Ku ci amul liggéey, yal na la ko Yàlla yombal, yal na Yàlla yaatal seeni wërsëg, Yàlla dugal seeni fan, Yàlla defal leen ci lépp lu ngeen di yëngu barke ak réussite ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ku ma fàtte maa ngi jégalu.
Sëñ Mor, daa bëgg nga joxe ñaan.
Waaw.
Ñaan bàyyi bu si sàmm. Ñi nga xam ne màggat na lool.
Bu dul fii it di feneen. Nu yoonoon siyaare hada. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yonent bi dafa waxoon ne al amalu bi xawaatimiha, te dañ doon ñaan lii ñu wuyu aaya Yàlla bi wax ne xitaamuhu misk. Te alhamdulillahi rabbil alamin ba terminaison bi moo dàq sax commencement ba, moo dàq sax waaj. Lu mel ni moom mu ngi fii doog am, wax dëgg Yàlla. Biñ commencé tour ba léegi, 2003 ba léegi, tour baa ngi doog a dem ba heure yii, dem ba 18 heures 31, tour am koy doog a dem. Loolu nag seen tolluwaay la. Jërë ngeen jëf. Ñi ngi sant xale yi Càmbeen, jeunesse Càmbeen, ñu ngi leen di sant. Ginnaaw bi ñu santee mag ñi ba pare, ndax lii kët bu dul woon ak xale yi du demee nii. Kon xale yi jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp, yéen xale yi nekk ci dëkk bi, ñëw leen ngeen intégré ci groupe bi nga xam ne mooy groupe bi dajale Càmbeen yëpp, muy askanu Càmbeen bu mag bi moo dajale ñëpp. Ñëw leen ngeen dugal ci seen loxo, ñu àndandoo puus suñu famille bi mu jëm kanam, ndax famille bi manqué wul dara. Ay boroomi xam-xam ñi ngi ci famille bi, ay menuisier ñi ngi ci, ay mécanicien ñi ngi ci. Façon fànn boo dem, fànn boo dem rek, fànn booba dégg nga, ñi ngi ci biir famille bi. Kon manqué wuñ dara. Bu ñu àndandooyee wat wer, mbooloo bu ñu àndandooyee wat wer.
Càmben ni musu des ginnaaw ca maami maamaat yi ba léegi, musu ñoo des ginnaaw, ca kanam rek. Foo dem ñoo fay nekk ay imam, foo dem ñoo fay nekk ay jàngalekat, foo dem ñoo fay nekk ay exemplaire. Ndax musoo leen dégg ku jàng génn ci baar bi ñu ne kii Sàmb la sant, musul am. Jigéen kuy taxawaalu Sàmb la sant, musul am. Maam yaa ko liggéeyoon, bàyyi ko xale yi muy rogaat ba ila yawmina haada. Kon loolu dañ ko sàmm, protégé. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, waaye cant ak ngërëm bi ñu ngi ko jël teg ko ci loxol Birane Matar mii nga xam ne moo coordonné lépp ba mbir mi mel nii mu yóbbaale ñëpp géew. Waaye du ma noppi di jagleel cant ak ngërëm kii ci sama wet, Xaaji Mayoro. Fu ma dem dama koy wax, jàmbaar piir la, ànd ak rakkam ji di imam Góora, doomam ji, afwan, doomam ji di imam Góora. Mayoro jàmbaar piir la, comme ni ko Oustaz Alioune waxee, moom it kenn gënu ko nekk jàmbaar. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi liggéey lu rëy ci famille bi, te incha Allah bu ñu demee ba ci kanam da ngeen xam ne liñ doon liggéey am na njëriñ ci Sénégal, waaye rawatina famille Càmbeen, incha Allahu rabbi. Yàlla dogal na nag waxtaan nañu, Birane dafa génn léegi, waaye moom laa bëggoon mu jàllale tuur bi. Jokkoo nañu ak Baye Ablaye ma nga xam ne moo nekk ca Dakar. Comme Baye Mamadou Samb moom moo doon jawrinu famille bi, moo doon jàpp tuur bi, ànd ci kii ko daa proposé ay date, ne ko tànnal bu la neex, mu ne tànn naa bii, ñu jàllale ko. Baye Ablaye, yal na Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, ak bépp maamu Càmbeen bu jiitu. Baye Modou bi Baye Modou demee, Baye Ablaye moom des, yal na Yàlla guddal fanam, ma nga ca Ndakaaru, waaye jokkoon nañ léegi. Ah, d'accord nañ ci tuur bi, dañ koy jox sunu mbokk yi nga xam ne ñooy waa dàgg ca Mbéyeen. Bu ñu waxee dàgg mooy Mbéyeen, Mbéyeen mooy dàgg. Incha Allah bu ñu jàppee bés buñ koy def, confirmer weer wi ñu koy def, daañ ko dugal ci groupe yëpp yëpp ko. Waaye kuy dem daal na yóbbaale ne déwén dagg Càmbeen moo ay tuur bi ci ndigalu Baye Ablaye ca Ndakaaru, ànd ak seen mag, seen njiit buñ naan Malick Sam, mu ngi ci Espagne, moom moo jiite ñëpp, mooy ñoom Alaaji Seexu rek benn lañ. Dagg ak Mbéyeen ay doomi bay ñoo bokk lépp, kon ñoom ñoo ko aye, ma ngi ca Jolof, incha Allahu rabbi. Loolu daal moo doon kàddu yi mujj. Kontaan nañ lool, yal na Yàlla kontaan. Kontaan nañ lool, gërëm nañ, yal na Yàlla gërëm. Tànk yi nit ñi indi woon yal na nekk tànk bind yiw, waaye tànk dellu yi yal na nekk tànk far ay rëcc rëcc. Yàlla mën na ko, Yàlla ko def bi jaahi xayril wara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xam naa ci xamatam daaw lay def ak équipe bi nekkoon ci gannaaw. Ma benn jën la ci liggéey bi. Pour bi bu yëgsee fii kenn du moom. Man am na jamono boo xam ne ci programme assise nationale yi gisul kenn gisatu ma, amul réew mooy teewe. Sëñ gaan mu ngi woon ci moom rek moo taxawoon. Lépp moom la. Xaalis bi fi liggéey, liñ fi financé ci ay loxoom la jaar. Dafay yeew sax. Te loolu moo gën a tuuti ci taxawaay Càmbeen. Li la wax ci may daan ba def wajuróomu góor, moom taxawaay boobu la am fii. Ak ñi nekkoon ci gannaaw ñoom Mamadou Samb ak sax. Waaye Madun mi itam dinañ ko jox cant. Madun Samb mu ànd ak Ibrahima ak xale yi nga xamante ne ñoom ñoo sosoon groupe seen si Càmbeen ngir tur bi kese. Waaw, Aliou Bourgi Samb moom itam dafa cotisé comme ñëpp, te jël na loo xam ne ci xajoon ak itam cotisation yi moom moo ko doon def ci groupe bi, di ko bindal liste bi, di calcul fu mu toll. Moom mooy wax ñooñu xam nañ temps, xam nañ temps, diw teg na, diw teg na, diw teg na, ba lépp réussir. Ak ñu mel ni ñoom, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye Amar nag moom fu munta ñàkk, ñun ñu nekkoon ak moom ci liggéey bi te mu féeteelu ci, te ñëpp xam njàmbaarteem, ñu ñaanal ko, yal na Yàlla guddal fanam. Moussa Samb moom Baye Birane, Moussa Khady Diatra, dañoo waxoon ne ñoo war a taxani, waaye nañ xool Moussa ci otoom bi ñu taxani ci. Sur bi ñëwee di ko annoncé ne ñoo bëggoon sa oto bi ñu def ci essence pour taxani, mu ne taxani bi ma déggee ngeen waxtaanee ko ci réunion ba ci groupe bi, ci laa dem ci àll ba indi naa mat, dem leen ci biir kër gi ngeen xool ci gannaaw di ngeen fa fekk saa mat. Su doyul ma dolli. Otoom moom lay taal, moom moo jëli nag, moom moo dem jëli màllaay. Buñ ko joxee essence dafay wax soxla man ci biir laa bokk, may def lépp. Moom itam benn branche la ci liggéey bu am solo. Loolu am na solo ñu tudd ko.
Am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir, ñu waaye yii moo gënoon a fës te ñun ñu gën koo ràññee, moo tax ñu tudd ko ci suñu làmmiñ. Jigéen ñi nag fa tabarakallah, comme ni ko Mamadou Samb waxoon, dalee ci maam soxna rek jëm ci suuf, ñoom ñooy lépp, ñooy lépp. Ba ci cotisation yi boo xoolee liste bi, ñoom ñoo ëpp nañu participé. Xaalis bi jigéen ñi participé moo ëpp doole fuuf bi góor ñi participé. Kon parce que jigéen ñi ñoo def tur bi ak seen taxawaay ak lépp. Ñi ñaan yal na Yàlla may ñi teew ay déwéni déwén, di dolli di santaat Yàlla bu baax bi ne Yàlla may ñi tàmbi ci bismillah àggali ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni ci biir ndigal waxoon nañ nañu jox Baba Cissé mu continuer ay way tuuti, bu timis di jot ñu jox imam. Jot na kon nag ñu jox imam mu ñaan, ñu ñaan yal na Yàlla may ñu teew ay déwéni déwén. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw mbokk yi, ñu fàttaliku nag suñu way tawat yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci dëkk bi te teewul ci baas ba ngi seenu tawat seenu mage, muy Baye Moussa Samb ak Oustaz Mamadou Samb, seetoo nañ ko nii ci yaramam, ak Demba Samb. Ñu ñaanal leen ñu am tawfiix ak ilaahiya, yàgg fi loolu te wér Yàlla.